Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lim yéene ci yoonu Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam ak njabootu Serigne Touba gépp nag. Di nuyu di siyaare kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo féete ci dëkk bii di Ngaabu. Di ñaanalit Sëriñ Amsatu Lo ak Sëriñ Ibrahima Lo, Yàlla dolli seen leer bu baax, dolli seen ngërmaane ji nga xam ne amee nañ ko ci Seyxul Xadiim. Te Sëriñ Saliou am na ku ko mas a laaj ne ko lan mooy am ngërëmul Yàlla, mu ne ko mooy am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa boo ko liggéeyalee ba mu gërëm la, Yàlla gërëm la. Ndax bu ñu ko seetloo, ngërëmul Yàlla dafi dul jóg. Te biñ ko njëkkee seetlu ci lislaam, Hudaybiya lañ ko njëkk a seetloo, te la ko indi woon jaayante la. Jaayante googu nag moom la Sëriñ Tuubaa woote waat. Kon mag ñooñu dañoo bokkoon ak sëriñ ba noppi jaay mbokk gi jënde ko ak taalibe, ànd ak sëriñ bi ci li mu woote ba xëy làq ngërëmam. Te Yàlla ba muy gërëm saxaaba yi daf leen ko déclaré, waaye bi ñuy jaayanteeg yonent bi ba noppi gërëmu leen ci saasa, maanaam gërëm na leen waaye waxu leen ko ci saasa. Bàyyi na ab diir mu doog ne la xad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajara. Kon nag seen ngërmaane loolu ñu am ci sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla yokk. Sëriñ Ibrahima Mbaye, ñu ngi lay siyaare bu baax, di bég ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko jëme ko ci ñun. Dañoo wax ne kàddu yu rafet fa mu jógee fa la dëkk. Nit ki du joxe lu amul. Faaqidu sayin laa yu'ti, ku ñàkk dara mënu koo joxe. Sëriñ Moustapha Lo mii sunu am lante maak moom ci yow la sababoo, te lépp nag bëgg lu baax rek nga ci jublu, te lu baax li nga doon bëgg di ko ci jublu moo dem ba jur lii tey sama diggante ak moom. Mel na ni itam nag ñi ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ak fu ñu mën a jóge ci gox yi fasantikoo. Mel na ni Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Daam mii toog, muy nit ku baax, di nit ku am solo, ku bëgg Sëriñ Tuubaa lool sax, te diggante bi jaxasoog moom rek xam nañ ci dara. Kon su Yàlla dogalee muy fàttaliku ay maamam, jël waxtaan woo xam ne dane Sëriñ Tuubaa ak Alxuraan, te man sax damay wax ne lu dul Sëriñ Tuubaa Alxuraan amul, Sëriñ Tuubaa ak Alxuraan rek am. Te itam dana feeñ ci biir waxtaan wi. Mu mel ni itam Sëriñ Tuubaa àndut ak lenn lu dul Alxuraan. Da ngeen di seetlu li ma wax. Sëriñ bi bi matee dal, ñu bari nag dañuy jékki-jékki rek na bëreet di wax ci kiimaani sëriñ bi. Kiimaan yi ak a am solo ak a baax, waaye mën naa kale nit. Ndax li tax muy kale nit mooy Ki nga koy waxal te xamu ko du ko jariñoo. Waaye nag wax fi mu jaar dafa am solo. Sëriñ bi, sëriñ Mbusoobe moo ko dalal nijaayam. Moo soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Moo ko dalal jébbal ko it nijaayam wala boog maamam muy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko jàngal bala tajidana asada nnaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina asraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruun. Foofu sax yàlla mi ngi fiy xamal sëriñ bi ne ko da nga dajeeg yahud yi ak nasaraan yi. Fi la alliwaam yem. Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe làqu. Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moo soxna Waalo ñoo bokk ndey ak baay. Waajuram daal koy jël nag sëriñ Mamour Anta Sali moo ko àggaleel alliwaam. Bi alliwa ji àggee bokkut ak ñun, ndax ñun ku ci tari juróomi isib bindab kaamil ñu ne mokkal na. Sëriñ bi mu defee loolu ba noppi daa dem ci ñiy topp alliwa ba mu set wicc, mu dem ñu toppal ko. Borom Saam Mamoor Jaara mii di magam bokk na ci ñi ko toppal alxuraan ba mu àggal. Fi ne borom Saam mii lim def ci alxuraan néewati nga gisati ko koy def. Sëriñ Afiya mii di rakki maam Seex Anta, Maam Mor Anta Sali jur ko, mu bokk ak sëriñ bi benn baay, bokk ak Maam Mor Jaara benn baay. Maam Mor Jaara déglu na ko alxuraan 100 guddi, guddi gune benn kaamil ba muy 100 kaamil. Mu doog ne ko wattu nga. Sëriñ bi da ko téye di ko dégloo ko won ay araf ba xëy na ko kenn mënatula ci alxuraan. Borom Saam noonu la defal rakkam ji. Booba ñu nga Saalum. Sëriñ bi xëy rek ne amatuma soxla ci leneen lu alxuraan. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab. Moom laa ma sa dégg ku ko wax. Te it xam nga wax loo xam ne dañ ko war a topp di ko xool di ko seet yombul de. Moo tax bi Sëriñ Saliou xëyee na lu dul lislaam awma ci defar awma ci yàq, laan leen da ngeen gis dégg mbir de. Dina ko def ba ngeen xëy ñàkkati koo gis te du ngeen gis lu toll ni tarfatal ay ni randu ci. Sëriñ Tuubaa daal ne képp kenn ku ne am na fooy denc dara. Man fi may denc mooy alquran, ci lay denc, ak xaddiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i teggin. Dégg nga de, sëriñ bi nee na alquran baax na lool, waaye nag ak mbaaxam la koy waddu mooy ay teggin. Nee na sama trésor moo tax mu ne kanzi laysa yafna abada, sama trésor du jeex, te nee na mooy alquran. Mu dem ba mu yàgg mu ne yëmatuma foofu, waaye jàng gi ma koy jàng rek trésor la. Qiraatuha kanzi, nee na jàng gi mooy sama trésor. Te kat gis nga bu koy wax daa bëgg ñi topp ci moom ak ku bëggal laabiru kum doon nga bàyyi xel loolu. Ndax fi mu ne li gën a doy waar ci ab julit mooy julit bu xëy ba ngoon jot jàngul alxuraan. Loolu da ngeen ma ci may tuuti, entre parenthèse lañ koy xawma, ma am lu ma fi jaarale. Serigne Sall dafa tegale ñetti fan, saa yu yëkkatee kaamil ba teg ko ci kawam rek Youssou Diop daaj. Youssou Diop ñi ne woon ci kër Sëñ Saliou xam nañ ko. Su daajee xasida yi rek sëñ bi dootu ko mën a boole. Xam nga sëñ bi ni mu daan jàngee alxuraan daa toftaloo. Bu yëkkatee kaamil bi rek bay bëgg a tàmbali rek day mel day tombé. Ba muy ñetti fan, ñetteelu fan bi nag mu woo kuñ naan Baye Saliou Sow, jëwrinam la.
Ne ko fii may waxee yow damaa am ak jaaxle. Jaaxle gi ma am nag mooy ñetti fan a ngi nii bu ma bëggee jàng alxuraan su may tàmbali rek Yuusu daaj, te Yuusu bu daajee du ma mën a boole diglu xasida yi ak jàng alxuraan ji, mënu ma leen a boole te mënu ma ko na baal ndax xasida yi may jàng tax. Yàlla dogal nag Baye Sall ne ko loolu de mën naa fexe ba mu bàyyi ko. Sëñ bi ne ko noo ko koy waxee, na nga ko wax nag te du ma ci doon dara. Mu ne ko damay dem wax ko ne ko tey ngaa bàyyi ba fukki waxtu ci ndax 10 heures ci suba la ko daan def, tey ngaa bàyyi ba fukki waxtu ci guddi, bu demee ba lépp dal sëriñ bi ci lay mën a déglu xasida yi. Mu ne ko ah Saliou gaawal loolu di jub na. Mu àgg wax ko ko, Yuusu ne ko kon nag naa bàyyi ba fukki waxtu ma delsi. Ba mu ñëwee sëñ bi ne ko ah man de déggatu moom moo wax dara. Mu ne ko waaw moom kay wax na ne day bàyyi léegi ba fukki waxtu mu ñëw jàngal la. Sëriñ bi ne ko Saliou jege sil ma wax la. Mu ne ko alxuraan kenn jullit bu ko dul jàng ba dajeek sa borom doo xam loo koy lay. Bu dul jàng alxuraan ba xëy dajeek boromam du xam lu mu koy lay. Te sunu borom moo nu ko digal, daf ne faqra'u ma tayassara min alxuraan, na ngeen jàng lu yomb lu jàppandi ci yéen. Fi ne xëy ubbi kaamil bi ne alif laam miim tëj, bu subaa nga ne saalikal, bu ëllëgee nga ne kitaabu, bu ëllëgee nga ne laaray ba. Man kenn nettaliwu ma Serigne Saliou Mbacke toog nanu am na mag ñoo xam bi ñu jébbalu Serigne Touba fëriñ iji, nee na Serigne bi moo leen woo na leen wutal leen ñu leen ferel iji. Bañ feree iji mu ne yéen mënatuma leen wutal ku leen jàngal, ndigal lii laa leen di jox. Serigne Saliou way nettali. Mu ne Serigne bi la wax ne leen nag duma leen wutal ku leen jàngal, ndigal laa leen di jox. Kenn ku ne bu xëyatee na xool li mën a jàng ci bis bi mu jàng ko te toftale ko. Serigne Saliou ñu ko waxee ca Daarul Alimul Xabiir muy daaray 14 la fa nekk ëpp na mbooloo mi, daara jëpp a teew te matoon na 300 nit. Booba la ñuy wax nañu maam Thierno li daan xëy di ko wër mu leen di jàngal xam-xam ak alxuraan kenn xamul nu mu toll ci aw nit ak la boole woon ay liggéeyam. Nee na Serigne Saliou daal ne ku ci xëy léeg-léeg da ngay gis koo xam ne aw xët lay xool bu ko jàng ba suuf. Nee na xëy ba ngoon jot du mën a tàmbali ci kaw ba ci suuf. Nee na la ko waral mooy day bëgg baat bu mu romb wax ko na mu ko war a waxee, te dañoo doog a toll ci fir iji te ay mag lañu. Sëriñ bi nee na ca lañ nekk, ca lañ nekk, ca lañ nekk ba kenn ku ne mën a xëy mën a tari 20 isib xëy bokkal alxuraan. Léegi nag li xew la kenn xamatul ci jamono jii. Dafa am ku ma sa wax suñ borom ne ko noo bëgg ma la koy jaamoo, mu ne ko jaamoo ma jàng alxuraan. Mu ne ko ndax ma xam boole ci xam prix bi, mu ne ko bul ci jéem a xamante am prix, yow boo xëyee rek jàngal. Yéen bu ngeen seetloo Serigne Saliou néew na mu yor photo, mu am photo te gis nañ ko mu yor kaamil. Mujjoon na sax bu nit ñi toogee di siyaare mi ngi da koy boole ak jàngal alxuraan. Man Serigne Saliou mu wax ci làmmiñam ne ma li ma daj ci xam-xam su ma yëgoon ci alxuraan laa koy daj. Sëñ bi ma ko wax man. Ab nëx ju laa yor romb ko di jàngi, booba lagan la, mu toog ci néeg bi seen ma ne ma kaay la ma wax de. Ma ñëw mu ne ma lii nga yor lu mu doon, ma ne ko nëx ju xadaayil xaaj la. Mu xool ko mu yàgg na ma waaye da jàng ngoo dara. Daal ne ma waaye nag man li ma daj ci xam-xam su ma yëgoon ci alxuraan laa koy daj. Ndax lim daj ci xam-xam leen rek laa leen ciy wax. Xalil bi mu koy jàng ca ay numaad yi dañoo wax ne buñ masaana nit ñi masaana toog ci reerukaay di waxtaan day toog nële. Suñ demee bay fatu ji lay jël deram jël setalaam, fekk am na genn rat goo xam ne dañoo wax ne am na lob bi matt yoo xam ne da ko faa taxan teg ko fa. Nee nañ buñ demee lañ koy dégg buñ àggee bu àggee daal di taal. Nee na bu taalee ñuy dégg baat bi di dégg baat ba ba nelaw. Nee na suñuy yeewu fajar la ñuy dégg muy wàcce baat bi. Te mas naa wax ni man mii moo ma wax ne ma soxoraawul jaahiliya, ma ne ko waaw, mu ne ma xët wu ci nekk xam naa fa mu tàmbalee.
Te ba ma ko gëjee gis ak léegi kenn xamul kañ la. Daal ne ma xam nga lu ko waral? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma njàng mu metti. Ne ma aw ma woon téere bi, dama ko daan abbi bind nasu bi, bind sarxu bi. Nee na am xewar sax toggal nañ ma ko ci. Loolu Sëriñ Saliou ma ko wax. Nee na am xewar, nee na tooy na bañ toggal ko ci. Mag ñooñu muy wax nag nee na fa lañ jaar ba wattu alxuraan, wattu gu rafet rafet rafet. Kon kenn ku ne la nga man ci alxuraan boo xëyee war nga koo jàng, ndax ndigalu suñu borom la. Faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara minhu wa quran alfajri inna quran alfajri kaana mashuda. Yàlla ne na alquran yi fajar malaaka yi dañ koy teewe bu set. Moo tax sëñ bi ne xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati. Jàng alquran mooy sama trésor, mooy sama daraja, mooy sama teraanga. Uniltu biha kawni ladallahi sa sidqi. Nee na yàlla ci la ma maye ma nekk koo xam ne saadix laa. Nee na alquran tax ma nekk saadiq. Saadix nag loolu la waaye mën a wax, yombal nañ ko ci jamono jii, ku wax ñun la murit saadix nga. Ah, li nga xam ne moom lañ wax maam Seera Fall, nga xam ne weesuwuñ ko, ndax sëriñ bi ayyuhal muridu saadiqu la koy wax, al muhibbu an naasihu. Gis naa mu wooyee ko ñeenti wax yooyu, yow sama murid bi nga xam da ngaa dëggal tey laabire te sopp ma. Laabire mooy woo nit ñu jëm si ci man. Te itam sëriñ wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso bi mu ko toppatooyee ba noppi ba taxawu ko, dane murid saadix a ngi nii. Lu ñu wax maam Seera Fall nag gone gu jóg bëgg ne moom nga, ah man dana ma jaaxal lool. Néew ma nag kenn du nuy, waaye ma daal xam naa ni yombal nañ ko. Lu Sëriñ Tuubaa wooyee nit, te kat suñu borom nee na saadix dong laa bëgg a fay. Nee na ku du saadix bëgg guma laa fay. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Sunu borom nee na am na góor ñoo xam ne dañoo taxaw ci sama kanam ne ma li ñu wóolaranteeg yow lépp danañ ko def. Waaye nee na fa minhum man xada nahba, nee na am na ci koo xam daa yor biiru cuuj, bu lekkee tuuti rek day def na regg na, moo tax kooko dee daal di faatu moom. Xanaa xamoon ne saadix bu naree dëpp sax dañ koy écrase, dañ ko fi jëlee, waaye du wéyale. Saadix du yàqule. Siddiix li muy doy waar doy waar, saadix a ko gën. Moo tax Abubakar siddiix la, waaye mujj na nekk saadiq. Moo tax sëñ bi ne Abubakar ni siddiixu sos sidqi, ab dëgg laa koon la, waaye saadiq la. Saadiq moom ku ci àggagul rek, ndax saadiq moom mooy ab dóom, lum laal nga taq, lu ko laal taq. Daal ne waaye nag wa minhum man yantazir, suñu borom nee na am na saadix yoo xam ne nag yoruñu biir cuuj, ñi ngi xaar ñoom. Mooy fuñ toll ñi ngi jëfal yàlla, seen ak saadix di gën a dëggu di dem. Daal ne wama baddaloo tabdilan, li dox seen diggante ak seen borom duñ ko sensé de. Li yajzi Allahu saadiqiina bi sidqihim, dégg nga, man yàlla ngir ma mën a fay saadix yi seen ak dëggal. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na alquran moo ma may ma nekk saadiq. Uniltu biha kawni ladallahi sa sidqi. Nee na yàlla jël téere bi teg ko sama loxo ne ma may naa la ko. Waaw, léegi da ngeen di seetlu, may naa la ko. Li Sëriñ Tuubaa def ci alxuraan lépp, ku ko moomul doo ci def, doo ci doxe noonu. Waaye yéen da ngeen di seetluwul bu ñuy def concours yi ñuy def ci àdduna, ku dem te bokk njaboot Sëriñ Tuubaa jël ko indi, loolu mënul leen a xam loo ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan. Malakani llaahu rabbul alamin, yàlla jox na ma alxuraan ma téye. Bi ma ko joxee ba noppi daf ma koo sax. Nee na alif laam miim, nee na ñëpp allahu a'lam bi muraadihi la ñuy wax, yàlla moo xam lam ca namm. Waaye moom nee na laqantukal kitaaba, nee na yàlla nee na moo man sanaa la téere bi yow. Sëriñ Tuubaa nee na man yàllaa ma firil alquran.
Cey jërëjëf.
Mallaktukal kitaaba bi xidmatil kitaabi wal hadis. Nee na moom loo naa la téere bi it, liggéey loo naa la ci alquran ak hadis. Moo tax soxna May mu Sëriñ Tuubaa dégg naa ci làmmiñam mu ne Bibliothèque bii ma def ci sama kër dama ciy liggéeyal Serigne Touba, ndax dégg naa alquran ak hadis dong la bëggoon. Yàlla nee na ko maa la jox ñaar yooyu, mooy alquran ak hadis. Moo tax léeg-léeg buy wax danaan sama mbind mii lu dul alquran ak hadis mu gënal yàlla. Nee na nag alquran ak hadis ku may donn moom nga may donn. Nee na laa bi zahabin mawrusi, Serigne Touba nee na ko yaakaar wurus wuñ dajale nga defee ne moom nga may donn, Serigne Touba nee na kenn du ma ko donn. Lu ngeen dégg doomam doon donn ko lu may ay téere képp, xaalis bi fi bàyyi woon laaluñu ko. Moo ko wax, lu mu wax yàlla defal ko ko. Laa bi zahabin mawrusi, nee na kenn duma donnu lu dul alquran, moom rek lañ may donn, waaye mu ne suma donn leneen. Looloo tax mu ne da ngay dégg ku naan aju naa ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi nee na aju ci man day dañ koy wax waaye lu jafe la. Sëñ Moussa, léeg-léeg nga dégg ku ne kullu muridin bi yelu si yasadu, murid bu aju ci man texe dal fa yem. Te sëriñ Sall dane woon ab aaya ubbi ko balaa jeex nga indi atte ba lu ko gën a dansé amul. Wala nga wax waxi sëñ Tuubaa pare ubbi ko rek, te ba nga ko ubbee pare amul benn tëjukaay. Waaye dana wa innahu min al aza mubahadu. Man nag dama baaxoo su may waxtaan nag damay fas yéene jiital fi ma war a tëdd ëllëg, ndax kenn du ma fekk ku dul yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar. Wa innahu min al aza mubahadu la gaay dul firi. Daf ne murit bu aju ci man taxo texe na, ndax kooka kat kuñ sori lor lay doon, mooy lépp luy sobe da koy moytu. Nee na lu dul yàlla du ko ñor, loolu la sëriñ bi wax de, ndax wa innahu xaal la xaal boo ne jaa saydun rakiban, melokaanu war la indi. Nee na murit bi nga xamante ni bii moo aju ci man di texe mooy murit bi nga xam ne bi muy dem ci yàlla daa set wecc ci ay bakkaar. Wa innahu min al aza mubahadu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye kullu muridin bii yàlla su yesadu rek, murid bu aju ci man rek texe na. Mais lu mu def? Waaw, léegi nan ngay mën a aju ci sëriñ bi rek texe, te ñoom sëñ Ibrahima Lo mii ak sëñ Amsatu Lo mii ñuy tudd tey jii xaw na noo dee. Mbaa da ngeen defee ne rek dañoo bokk ci sëriñ bi rek xëy ñu ne sëñ Ibrahima Lo, sëñ Amsatu Lo, déedéet. Sëriñ bi daa am lu mu wootee, ñu ànd koog moom, ñu mu leen di digal ñuy def, mu leen di tere ñuy bàyyi, ba xëy am ci moom li ñu am ci moom. Ndax tey ni ma la ko mën a misaalee, bi muy wax ci ñaari waajuram yi, muy sëriñ Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara, bi muy jàngale Saadu Tulaab, fi ne ñu bëri duñ ci bàyyi xel, waaye foofu la waxee ci ñoom ñaar. Ndax sëriñ bi muy jàngale Saadu Tulaab naxwu la doon jàngale, waaye ci la doon joxe misaal yoo xam ne ci ak njabootam la ko doon joxe. Ba muy wax sëñ Maam Mor Anta Sali dane naxwu abi rawdatuhu munawwara wa nahwu ummi haaluha mustahira. Sama baay barabam ba daa leer naññi, sama waajuru jigéen it barabam ba leer naññi, waaye da caa boole ak siiw. Dégg nga wax ji de, nahwu abi rawdatuhu munawwara wa nahwu ummi haaluha mustahira. Sama baay barabam ba daa leer naññi, waaye sama yaay nag barab ba daa leer naññi, waaye da caa boole ak siiw. Waaye nag léeg-léeg nga dégg ku ci waxee noo xam ne xamul. Baay bi daa féete foo xam ne mbiram nii la mën a demee, mooy liggéeyal na yàlla ba ak leer wër ko fu ne, loolu la baay bi soxla. Liggéeyum ndey ji nag moo feeñ ci ndey ji ba ndey ji ñëpp di ko dégg, ba mu mën a am ko mel ni ku toll ni Maam Mor Jaara, mën a am ko toll ni Seexul Xadim, mën a am ko toll ni Sëriñ Abibullahi, mën a am ko toll ni Soxna Fatimatu. Nit ñi bu ñuy lim foofu rek la ñuy yem, waaye waruñu fay yem de. Déedéet, sëñ Moussa Ka wax na ko, liggéeyum ndeyam, liggéeyum Soxna Jaara nee na mooy Maam Mor Jaara.
Yéene ji mooy Bamba, yéene jaay Bamba. Dégg de, ab liggéeyee may Mamor Jaara.
Yéene jaay Bamba.
Xam nga ne liggéey soxna Jaara ku maye ponkal nga. Damay faral di wax ne nanguy dogal moom borom saam rek ko def.
Nanguy dogal.
Nanguy dogal. Sarak nga mel ci yàlla ni nga mel ci yàlla ba yonent bi ne yow kuñ lay tuddee yaa ma ko gënal. Ba yonent sëñ bi wax ko ne ko yonent bi moo ne ma anta ahabul muhammadina ilayhi, kuñ lay tuddee nee na yaa ko gënal. Sëñ Mbàkke Buso ne bañ dencee Rasulullaay ba tey lañ gëj gis néewu tol nii. Kon kum topp doo ko ndaw. Tubaab yi dañ daan jaaxle, dañ daan wax ne buñ ne ndawi Sëriñ Tuubaa yi ñëw nañ, ñu ne ana ñu ne ñi ngi nii, ñu ne ku ko jiite, ñu ne Maam Mor Jaara, ñu ne Sëriñ Tuubaa de kenn xamul lu mu doon, ku mën a jël sa mag yebal ko ci barab ak magam ji niñ ko xamee. Xanaa xamoon tubaab yi dara ump leen seen archive. Boo fa demee bu ñu la tuddee Maam Mor Jaara nga jóg tëb, ndax dañ naan jaamu ko yàlla bu set wecc la. Ba ñuy tudd Maam Thierno dañee kooku moom mag ji rek la. Benn wax waxuñ ko, dañ ne Maam Thierno ba mag ji la. Lu la réer ci mag ji rek seet ko ci, mooy fa mag ji tegoon tànkam rek fa la ko tegloo, fa la ko teg. Moo tax sëñ bi ne kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawatan li gayri sikrin qad rusim. Nee na murid bu aju ci man bu ne nay jàng alxuraan. Loolu leer na de. Jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fi. Loolu leer na de. Jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fi. Nee na murid bu aju ci man bu ne nay jàng alxuraan li xëyri zikrin, na koy jàng. Nga xam ne mus sa jël ci loxo yi lu dul alxuraan. Fi ne Sëñ Tuubaa loo ko ne jëyi tegal fee la lay wax. Loolu gars yi seetlu wuñ ko de. Sëñ bi daan nettal nañ ko, waaye gars yi duñ ci bàyyi xel. Koo xam ne musoo nangu say loxo den dara lu dul alxuraan, musta am. Déedéet. Boo ne ko jëyi dara lu dul alxuraan danaan tegal fii, bu dee alxuraan mu téye. Foo ko fas fekk mu toog alxuraan lay téye, da koy tànt. Bu toogee da koy tànt mu tim ko. Am na soxna soo xam ni Ndar la dëkk, am tawat ju ko dikkal, tawat ji jafe lool. Am baat bu ne ko yow de boo demee ci Seexul Xadim ci Njaaréem mu faj la. Soxna si naa man ne ni may déggee Njaaréem góor ñi sax mënuñoo àgg ci moom, waxuma la ak jigéen. Mu toll fu mu toog di ko waxtaan rek ba am ku ne ko yow bul lijjanti loolu, yow kay saxaar gaa ngi nii, demal Njaaréem rek, xañ na sax boo ko gisul dem ngi Njaaréem rek dana la lijjanti. Ba muy dem am ku ko yóbboon ne ko boo demee Njaaréem ci barab sàngam, ci kër sàngam diw nang ma ko yotaale lii. Xam nga niñ baaxoo rek booy dem fu ñu bëgg a yóbbante faaw ñu yóbbante la, ñoom duñ xool si yitte, waaye seen yitte bopp la ñu xool. Bi mu agsee ci gaar bi ci Njaaréem la fekk ñaari ponkal yi taxaw naan ana diw. Mu dégg turam daal ne ah man damaa defe nit ñi dañoo jaawale, waaye wax dëgg yàlla man waxuñu ma. Ñu topp naa ana diw ana diw ba mu yàgg mu naa man nag naa leen wuyu ndax dégg naa kenn wuyuwul, sama tur la ñuy wax. Mu ne maa ngi nii. Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa moo wax ñu teeru la. Mu ne leen ah man day wax dëgg yàlla sëriñ bi man li ma jaaxal mooy waxuma ko ne maa ngi ñëw. Ñooñu ne ko ah ñun de bettu nu ndax aw defe na ma xam nañ ko, dangaa aj sa xol ci moom rek mu yëg koo ñëwal. Waaye la ci gën a yéeme mooy biñ àndeek moom di dox, ñoom dañ ne ko nee na am na bagage yuñ la jox di la ko yóbbuloo ci ak kër, nee na nga jaar ci kër ga joxe ko fa noppi ñu doog a dellu ci moom. Xam nga seetlu nga ko ndax soxna si moom bu ñu kaay wuy Sëñ Tuubaa day jànnaxe, mën naa bàyyi sax bagage àll, waaye gis nga sëñ bi ni mu lijjantee bagage jàmbur yi. Ba mu agsee ba joxe bagage yi, ñu ne ko bu fekkee yëroo njàpp yeesalal njàpp, ndax kuy dem ci moom da ngaa war a yeesal njàpp. Nit koo xam da ngaa yaakaar ci moom ak leer guy jógee ci moom jëm ci yow, Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik nee na booy dem yóbbul njàpp. Sëriñ Saliou bu ma saana téyeb kaamil bëgg koo jox nit da nga gis muy xool ñëpp.
Benn bis la ko téye nii, Baye Daam Jatara ne ci wetam, muy xool di xool mi ak mu ne ko ah yow Daam Jatara xam naa ne yoon nga am jàpp. Baye Daam keroog da ko yendoo daanu. Waaw waaw. Sëriñ Saliou mu santee kaamil cey bala koo jox nit. Léegi nag kaamil ku ko yëkkati rek jox ko la soob, waaye warta demee noonu de. Moo tax kuy toog ci wetu kilifa ku ne war ngaa jàpp njàppam farata ñëw toogaale ko. Bu fekkee dañoo yaakaar ci moom ak leer, ba fenee bu la wóoree ni sax du la jox ab kaamil it, yow jàppal yóbbaale ko. Moo tax ñu ne koy kuy dem ci moom da ngay yeesal njàpp. Soxna si yeesal njàpp ñu ànd. Soxna si nee na na ma xalaatee woon kër gi déggee ko noonu laa ko fekkee. Nee na kër gi na pet. Nee na may ñëw ñi dama ubbil ay bunt, di ma ubbil ay bunt, di ma ubbil ay bunt. Nee na may romb nit ñi, nit ñi sax ñi ngi naan ah waa soxna si moom mbiram doy na war di. Soxna si nee na bi ma demee ba agsi, nee na korong gu mel nii laa fekk mu toog. Nee na yére bi yam fii. Sëriñ Tuubaa lim daan sol boo ko peesee du man 3 kilo. Nee na ndeke kaala gi fii dafay takk ab kaamil, fii mu takk fi ab kaamil. Ba pare yor kaamil di jàng. Soxna si moom bi mu ne tëll yem ci moom dafa daanu. Attanu ko, attanu li mu gis attanu ko. Xam nga sëriñ bi yaram bi ñuulaay bi dafa mel ne café au lait, amut léget, nooy nepp rafet. Am na ku masoon a jox loxo yi ci Bambey. Kooko nee na bi ma joxee loxo yi, bu fekkoon toon ne jamono yi xamoon naa frigidaire la may nuyu. Nee na loxo yi sew ruuj, waaye bi mu ne ma ko jàpp daa mel glace lañ ma jox. Nee na bi mu toogee nii di jàng, nee na bi soxna si ximmili ko, mu ne ko diw agsi nga. Mu ne ko waaw, mu ne ko safaakillaa, yàlla na la yàlla saafara, daal de bëreet. Ñu dégg muy tijji bunt yi di dugg ba jeex ba gisatuñ ko. Soxna si nee na tawat ji tàmbali sama bopp bi di wàcc ba ci sama baaraamu déy, mu ne ba seet. Safaakillaa la ko wax, yàlla na la yàlla saafara. Xam nga ne kuy jël alxuraan di ko kaalawoo, loolu du yëfi nit de. Ah déedéet.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Sëñ Mamadou Basir doomam ju baax ji nee na Sëriñ Tuubaa fi mu daan denc kaamil yi ci njaareem, nee na su fa masaan agsi day summi dàll yi.
Waaw góor.
Fi néeg bi mu daan denc kaamil yi, nee na musu ko romb ki dàll. Nee na ànd nag nit ba agsi fi rek, kooko bëgg a konti, mu ne ko fii kenn du fi soli dàll. Mooy ñi daan nekk ci moom te xëy na xamuñu mbiram ni mu demee, mooy gan yi. Dafa ñëw ba jub ci fi rek, sëñ moom ay dàllam kenn gisatu ko, waaye mu ne ko summil say dàll, fii kenn du fi sol ay dàll, ndax téere suñu borom moo fi nekk. Nga xam ne moom noonu la doon wormaale alxuraan, nga xam ne barab yi nga xam ne fi la kaamil yi nekk, te ñun sax ba waxuma sax loolu, waaye dañuy jël ab kaamil teg ko ci lal, toog ca lal ba. Waxuma la sax nag summi say dàll, waaye toogandoog moom. Xam nga ne ki nga xam ne borom bee néegab kaamilam du soli dàll, kooku da xam nga du toogandoog kaamil ci kaw lal. Fu mu mas a nekk, lal bu mu mas a am rek alxuraan ko moom. Mag ñi ko daan defaral ay lal ñoo dàq lal ministère léegi yi nga xam dañoo am matériel, ñoom seen loxo lañ daan defaree ay lal, te kaamil yi la ko sëriñ bi daan doyee. Moo tax xëy na benn bis ci njaareem, sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na weeru kooru Bamsasin la 1924. Nee na mu woolu ñu ñëw fekk ko mu toog coogeenu coofeer la woowu muy toog. Nee na yor ñaari sëq kayit ci loxo bii, yor sëq kayit ci loxo bii. Daal ne tey la ñaata fan ci weeru koor? Ñu ne ko tey la 27 wala 6. Mu ne xanaa koor gi de xëy na 3 fan la des. Ñu ne waaw. Mu ne bu leen ma wax taafeer mukk te indiwu leen ma kaamil bi, loolu laa leen doyee. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na ñu jël këyit ya dem. Nee na bañ àggee dañoo toog di réunion, ñu defar sartaar yi, nga xam ne bind wu ne dañuy xam ñaataa ci war a dem ci alxuraan, nga xam ne fa muy mujjee ak kee fa muy tàmbalee ñooy bokk yem.
Nee na ñu natt ko ba amu ci wenn xët bu ëpp morom ji. Loolu kiimaan la, loolu lu ñu mat a wax daan la, waaye bind lu kaamil ci 3 fan la dañuy wax, waaye la cay kiimaan mooy ñi toog di ko lijjanti ba benn benn weex-weex amul ci kayit yépp maan àndoo maase. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na kii day man isib te du ko mën a maas, kii man ñaari isib te du ko mën a da koy mën a du ko mën a maas, kii man isib man koo maas, kii man isib du ko mën a maas. Nee na kii maasal la, kii maasal. Nee na 3 fan kaamil bi àgg. Nee na bis bi ñu war a séntu weer wi ci lañ indi kaamil bi. Mu ne leen man kataba awis taktaba mushafan salasata ayaamin, kan moo mës a bind wala mu bind lu ab kaamil 3 fan? Ñu ne ko xanaa yow lañ ko mës a déggee bañ juddoo ba fi mu waxe yow nii. Mu ne leen inni laa udii'u amala aamilin minkum, dama sànq jëfi kenn ci yéen. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa la ci mës a gis ku mës a bindlu ab kaamil ci 3 fan. Sëriñ bi daana woo naar yi di leen bindloo. Fi ne sëñ Njaase Siise mii nga xam ne sëñ Mor Mbay Siise dem na ba njaareem, moom la sëñ bi tàlloo daara yi. Yéen xamee ngeen ci ne sëñ Njaase Siise kaamil bi mu doon jaay moo ko indi ci sëñ bi. Booba ku mas a bind kaamil ci ngay wut dépasse, ndax booba sëñ bi daa tàmbalee jënd alxuraan te du bax. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ bi xëy na jënd 800 kaamil ci benn commerçant. Te nee na li ci gën a doy waar mooy kaamil bu àggut ak kaamil boo xam ne genn wàll ga ñëwut ak am yoo xam ne këyit day xotti ko, lépp lañ koy jaay, mu jënd lépp. Waaye nag sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na ndeke booba am na secret bu ne ci biir, booba kaamil néew na ci réew mu bëgg ñëpp ami kaamil, tax mu doon ko jënd di ko dajale. Am ci naar boo xamante ne bi mu ko bindalee kaamil, xam nga sëñ bi lu mu ko jox? 3000 ugiya, 1000 ugiya boobu, alfu ugiya ak ñaari giléem. Nga xam ne kaamil bi mu noppee jox na ko 1000 ugiya ci jamono jooja ak ñaari giléem. Nga xam ne yaa koy réyal, waaye sëñ bi xeeb na ko. Alxuraan sëñ bi ni mu ci meloon mu si su gis ku mel noonu ci alxuraan. Da nga daan dégg sax ñu naan 20 isib la daan waqaf bis wet, déedéet, loolu mën naa tudd waqaf ci moom, waaye daa taxawoon ak alxuraan. Sëriñ Tuubaa gaynde gii nga xam ne moom la dajeel fii ci Ndar, xam nga sëñ bi dañuy wax gaynde, waaye gaynde gi ko fekkoon ci Matlabul Fawzayni ci kër sëñ Saliou moo gën a garaaw lépp.
Noonu boo seen liggéey.
Matlabul Fawzayni gii la ko gaynde njëkk a fekk ci liñ mën a xam ne moom sax gaynde nii liñ ko doon wëree ba borom saam doon ko wax ne ko fii ma la fekk nii ndeng ment yi ñu ngi la wër, mu ne ko ragal genn la te yàlla laa ko def. Mu ne ko kon nag ànd na ma ak yow, yow day boo nee ragal genn la te yàlla nga ko def, xam naa ne yow mucc nga.
Laa ilaaha
Kees googu Sëriñ Saliou ko moom, këram la nekk. Li mu nekk nag këram nee na fi gën ci Tuubaa gi nii, Sëriñ Saliou ko wax de. Foofu sëy ni ñetti mbaara fa am, mbaar mi sëñ bi baaraloon boppam muy dóor dóor bi, ak mbaar mi ko Sëriñ Saliou mbaar, ak mbaar mi ko sëñ bi mbaarloo sëñ Sall Galtape mu Seex Béthio. Waaw, xam nga loolu sëñ Seex ko mbaarlu. Te li ci gën a doy waar, sëñ bi lam fa ñaan,
illa Cheikh Béthio ko
lam wax ne wam nun alal ahli mbub wam nun alal ahli bi maa in jaari. Bi sëñ Seex waxee sëñ Sall Gueule Tapée ngir mu mbaar ko, am na ci keno boo xam ne bañ ko laalee ndox mi daa ball ba mënatuñoo def gas fondation bi. Te sëñ bi foofu la ñaanee woon loolu. Yéen ñëpp gis ngeen ko internet bi. Foofa sëñ ba muy ñaan ba ne sunu borom wajal harimana hariman amina wa kun bi ifsihi kafilan damina, sama tóokóor bii dama bëgg nga aaral ma ko mu doon tóokóor bu am sécurité.
ñëw naa. Waaw, bàyyi sax galas laa mujjee ànd.
Mu ne ko te boo ma ko aaralee, sëñ Tuubaa daa xam yàlla, dana ko boo ma ko aaralee na nga ma wattul ne ma garanti naa ko.
Waaw, man maa ko boole woon.
Xam nga yàlla mën na laa aaral bàyyi, waaye dana ko dama bëgg mu wéy.
Maa ngi ñëw.
Moo tax mu naan Tuubaa xarasaxallaahu, léegi di indi fi lu maa di ne yàlla Tuubaa aar na ko.
Waaw, baax.
Yàlla ne ko nag danaa la woon tey na la li nga ma ñaan may naa la ko, dama la koy woon ci ay bët nga gis ko. Sëriñ bi fi mu toog rek fi la gaynde gi ak njaay ak mbaam àll gi ne jësub ci kawam. Kuy lore Ak kamay lor agsi ci kawam, loolu la doon ñaan. Gaynde gi bi mu agsee dafa freiné, ndax doole la agsee, ndax daa xiif te gis na lu mu war a lekk. Kee dañ ko doon bëgg a lor, mu bëgg a mucc, waaye xel mi joxu ko du dul sëriñ bi. Biñ agsee dañ ci suuf taxaw, Sëriñ Saliou dane mbaam àll gi ba mu jëlee tànk yi da koo békk sëñ bi fii ci mbagg yi. Nee na sëriñ bi fi mu tolloon di bind, nee na mënoo xam ba xam fii la tolloon di bind wala déet. Ndax nee na xam nga yéen bindkat yëpp xam ngeen ni nit buy bind bu ko gone laalee sax da ngay dégg maam moytu bu ma laal, waaye lu toll ni mbaam àll ak rëyaayam ak si békk la ay tànk, nee nañ xamuñ fi nga tolloon fan la. Li ci gën a doy waar mooy sëñ bi merewu leen de, dafa bàyyi gaynde gi ba mu noppalu, mu bàyyi mbaam àll gi ba mu noppalu, ndax lu mën a xew ñaari jaay yàlla yàlla lanu. Ngeen baal ma, rab yi nga xam ne dañ ñoo tere ñu jëfandikoo ko, fi ne boo ko fekkoon muy xerande ko da nga ko war a dindi, ndax jaay yàlla yàlla la. Am na ñoo xam fi rab bu ñuy tere pour ñu lekk ko, bu ñu ko romboon ci mbedd muy xerande ko fa lañ ko romb jàll, te fekk ne war nañoo soowee bakkan. Waaw, moo tax sëriñ bi da leen a bàyyi bañ noppalu, mu daal di siggi xool gaynde gi, mu xool ko mu ne ko gaynde gi dañoo wax ne ci wetu jumaa ji foofu la jaar wuti kër Sëñ Blaat wii. Mu bàyyi ba mu wóor ko ne kee moom kenn mënatu koo gisati, mu siggi xool mbaam àll gi, mbaam àll gi xam ne sëñ daa bëgg mu wàcc ko, mu wàcc ko taxaw na le. Mu ne ko mu ne ko nii, mu jaar buntu kër sëñ Murtala wéy. Sunu borom ne ko nag li nga ma ñaanoon may naa la ko, ku doon lore ak kum doon lor agsi na, ma tàqale leen, kenn dootu fi loru. Wa maskani zallim minal fujjaar yi. Ah,
Moom noonu naa leen ahli.
moo tax wam noonu alal ahli bi maa in jaar yi dafa am bi tiwo ay tiwo la ko benn waaye firéewu ci kanam Sëñ Abdou Xaadir ne ko xam naa tiwo yi. Sëñ Abdou Xaadir ne ko déedéet, majruur la, sëñ sama baay jaar yi la wax. Moo tax it diggante jumaa jeeg foofu kenn mënatu faa am ak kër gu baax, lépp ndox la, maa la ko wax. Wam nun alal ahli bi maa in jaar yi.
Mu ne ko sama baay
Sëñ Modou Moustapha nee na lu sama waajur wi wax te gisaguma ko, kaas ak café bu ma téye ba mu wóor ma ne café la, léegi sama waajur wax laa gën a gëm ci kaasu café bi. Kooku lu mu wax ndax na ko ba xam ne yàlla nangu na ko ba noppi doo koo wax. Ndax bu ne yàlla, bu dee sunu borom nee na loo bëgg may naa la ko, moo tax buy bëgg a ñaan yonent saa salaam da ko ah xanaa Ahmad da ngaa fàtte ne sa borom may na la ko, mu ne ko bàyyi ma ñaan ko ngir ay teggin. Jeexee rek wax
mu ne waxtu jeex na man ngaa
kon loolu mooy li nga xam ne xëy na liñ bindoon sax xaajul, waaye dafa tolloog rek. Sëñ Moustapha bégg nañ bu baax. Soññee bu mujj bi mooy alxuraan nañ ko fonk, nañ dolli fonk gi. Yaa ayyuhan nabi taqillaha, yàlla bi nga ko wax yonent bi waxu ko mu ragal yàlla, dana ko dolli sax ragal yàlla, ndax yonent bi kon xam ne ragal yàlla, waaye fiilu amrin day dikkee noonu léeg-léeg nekk siyaada ci ñenn ñi ci borom daraja yi. Borom daraja joo gis ñu ko ju jël fiilu ma amrin jëmee ko ci moom, loolu dollil lay teg. Bu doon am galas jataral dañ naan ko ittaqillah, ragalal yàlla, ndax dara luy war a nekkul ci moom. Mu mel ni itam sëñ Moustapha dañuy sargal sa mbokk yi fi daje, ndax dafa am lu ñuy wax tiijaan, am lu ñuy wax murit, te ñuy benn. Ndax ku namm yàlla rek mooy ku bëgg àgg ci yàlla. Kenn ku ne daa am looy askanoo, waaye fañ jëm benn la, ci yàlla rek lañ bëgg ñoom ñëpp, moom la ñuy wutit nag. Li ma lay jox misaal tey, soxna Awa Bousso ki mbokkal ndey muy soxna Fat Si, moo Alaaji Malik ñoo bokk benn baay. Soxna Awa Bousso mi jur Sëñ Fallu, soxna Aminta Ñang Sëriñ Ousmane Si moo ko yore woon, jox ko Sëriñ Bousso be.
Mu am ci soxna Awa Bousso. Awa Bousso ak soxna Fat Si ñoo bokk benn ndey. Soxna Fat Si ak Alaaji Maalik ñoo bokk benn baay. Ñi nga xam ne ñoo teew fii ñëw fekk si la, ñee leen meññi nitam gi Ali Demba, Mbërgu Demba, Njaaye Demba, Njuga Demba. La dafa am loo xam ne ak mbokk da ciy jiitu ba noppi, lislaam ji doog a ñëw ak taalibe gi doog a ñëw. Waaye dëkk bii ñëpp a bokk, ñëpp a bokk. Ali Demba moo jur Gaydal Xujja Kumba. Gaydal Xujja Kumba mu jur Daam Xujja Jabu. Daam Xujja Jabu moo jur Sëriñ Ibrahima Lo, mu jur Sëriñ Daam Lo, mu jur Sëriñ Moustapha Lo mi toog. Dégg nga loolu? Mbërgu Demba moo jur Balla Mbërgu, mu jur Daam Buri Sàmba, mu jur Soxna Silelo, mu jur Soxna Anta Sali Kan, mu jur Mamour Anta Sali. Ñeent ñii ma limal ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ku ne sa càll la laay wax, laa lay wax fii. Nga xam ne Njaaye Demba it moo jur Aram Lo, mu jur Daraman Wele, mu jur Babacar Wele, mu jur Fawade Wele, mu jur Alaaji Malick Si. Waaw. Njuga Demba moo jur Maxtaar Njuga, mu jur Samba Soxna, mu jur Madun Awa Jama, mu jur Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Ñeent ñii ñoo jur communauté l'islam bi, li ko tënk ñeent ñi ñoo ko jur. Kon ñi nga woo bañ teew fii ñoo war a woo lañu. Waroon nañ laa wuy si nag ci boo leen woowutoon ci yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuhyikum. Yàlla ne la ku la woo ci lu lay dundal wuy ji ko. Wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al mar'i wa qalbi. Kon ñu ngi nuyu sa mbokk yi fi teew yëpp,
Mbokk Tijaan yi jóge fii ba Dakar,
sa mbokk yi ñi nga xam ne ñoo yor wérdu seex jóge fii ba Ndakaaru ngir teew si ci bis bi, mooy teew si ci li ñu moom.
ñu tudde leen bis bi.
Alaaji Abdou Aziz bu ma saan ñëw ci Sëriñ Sall danaan ko damaa buubal si, mooy yàlla sama jàmm buubal si.
Mama
Ci kanam Sëriñ Sall la waxee woon wa surbu saaya inda Tuuba ba'dal xadaa wallahi fiihi sifa. Sëriñ Sall woo ko jox mu xéewlu, mu tàngalal ko warga, mu ne naan ataaya ci Tuuba ginnaaw bu añee ba noppi saafara la. Wa surbu saaya inda Tuuba ba'dal xadaa, Sëriñ Abdou Aziz Sy wallahi fiihi sifa.
وعسل دواما مدح نخبة هاشم قنال الذي تبخي من الفتح واليسر. ما دمت خادرا فمدح رسول الله من أعظم الزهر. تبخنا بناله ما نال الرجال مراتبا من الملك العلام جلت عن العسر. فمدح رسول الله أحمد عدتي محبته في القلب كالنقص في السحر. فأياما بالعيرات يا سيد الورى وخاتم النصب الأنبياء ذوي القدر. فنحن عند الباب يا سيد الورى بجايكم نرجو الشفاعة في العصر. وليس لنا في اليوم والخدم منخذ سوى جايكم في حالة الضيق واليسر. كن أتيناك محمومين راجين كالشماء لدينا من الأحزام والكرب والدير. وبابك ما وافاه عبد ولم ينل بجودك ما يرجو من الفوز والأجر.
وبابك ما وفاه
عبد ولم ينل بجودك ما يرجو من الفوز والأجر.